Ak ñiy waaj a divorcé.
Borom may yu diis yu may yu njëkk yu pataay.
Alors ñu déglu lii bu ko defee.
Gars yi, salaamaaleykum gars yi. Divorce Pape Abdou Cissé l'international bi ak indo bi Marie Louise Diaw, dinaa leen ci ñëwal. Mais lu mën a xew daal, Pape Abdou Cissé moo nekkul ci yoon. Pape Abdou Cissé moo doon doxaan, ñu jàpp ko flagrant délit. Yaa ngi dégg? Waaw, yow Pape Abdou Cissé dooru sax, parce que Marie Louise ba muy dugg ci yow, yow nii ngay def. Même sa jabar ju njëkk ja da nga koo fase woon takk kii. Da ngeen di xeemem rek, mais jigéen ñoo ko def. Bu duggee international rek tam su may l'international la il soit man sa seexu naay ti no moom baax saa la nekk sama jëkkër kër buxu ka la ne. Xam nga ne Pape Abdou Cissé, yow mii Yàlla la dimbali ak sa xaalis bi rek, mais Marie Louise xoolu la. Sa ngaam yu dugg yi na ay karbet muus, sa bakkan bu rëy bi dafa Ama Baldé bu duggee ci yow waroon nga koo téye, mais jigéen ñee ko def. Léegi nag xam nga ba muy takk Marie Louise da koo mayoon kër Tivaouane Peulh. Kër googu noonu fa la Marie Louise dëkk. Dégg naa da koy bëgg a récupérer moom Pape Abdou Cissé, mais loolu ci ngay dee. Dinaa leen ñëwal ci cas bi, mais Pape Abdou Cissé moo tooñ Marie Louise Diaw. Billaay salaam.
Billaay Adama wax loolu. Léegi nag Adama
Abdou Cissé kenn ay mbokkam kenn moom moo jël
Ay waay, të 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 man nag.
Dugg ci biir sëy bi. Marie Louise, xam nga nu mu doon sëyee kër ñoom Pape Abdou Cissé? Moo wax leen ko tey, 3 heures du matin, 3 heures ci ngoon, maanaam bu dee añ 4 heures ci ngoon, 5 heures la Marie Louise bii di yeewu. Marie Louise du togg, du fóot, du def dara. Mindaan la ko Pape Abdou Cissé wutal, mindaan mu nekk ci biir kër gi, mindaan bay togg, mindaan bay def lépp. Marie Louise du def dara, day guddee yeewu. Marie Louise day yéex a tëdd, di guddee yeewu, ay 3 heures ci bëccëg, 4 heures ci bëccëg. Xam ngeen ñaata yoon la Marie Louise fay dem këram? Lim fay bëri na de, fay na trois fois, quatre ba cinq. Fay laa la wax nag, bu ma la tas de. Maanaam jóge na kër Pape Abdou Cissé dem këram cinq fois Marie Louise, ñu arrangé mu demaat. Bi yoon nag ay mbokki Pape Abdou Cissé ñoo fipp ne du ci dal. Maanaam ay mbokki Pape Abdou Cissé ñoo fipp ne du dal, parce que Marie Louise mu nekkee ci kër gi dëgg du yoon, nelaw rek, nelaw rek. Ban ko takkee ba tey day nelaw, ñu wutal ko mindaan. Ban façon sëykat nga, Marie Louise? Ban façon sëykat nga yow? Ban la takkee ba dara lekk, doxot, day nelaw. Lii la nekk kër Pape Abdou Cissé. Marie Louise lekk, doxot, day. Abdou Cissé wutaloon mindaan bi mooy doon liggéey ci biir kër gi, mooy togg, mooy raxas, mooy def lépp. Léegi nag ay mbokki Pa Abdou Cissé ñoo jàng situation bi. Bii yoon daal di sëkkatal Pa Abdou Cissé, daal ne na sëy bi tas. Nii la kaa bi demee. Mais Marie Louise mu bett Pa Abdou Cissé muy doxaan kese mu fase ko. Déedéet, loolu yéen bu leen ko waxee bu leen ko gëm.
Yaa ñu ko wax de.
Ah ah, ñaata ni leen fekk ñuy doxaan? Xanaa ko kon sëy taxulaa jóg, du loolu de. Pa
Lépp mooy wax rek, ñaari version yëpp moo ko changé.
Ban aadama?
Parce si.
Kii di wax kan la? Ndax benn nit bi la ngoone wala?
Bi mandi la ak bi légitime, licite bi licite ak bi mandi.
Non, heure yi.
Ripaas rek, xam nga ripaas bu ñëwee rek dañuy ciw bu.
Seet tët tët tët.
Wala transfert bi dugg.
Ay waay waay, àddina bi waay.
Ripaas bi la, ripaas bu ñëwee rek.
En tout cas ñaari vidéo yi matul sax moom vraiment.
Non, man de xaju fa.
Yàggul de.
Lucide ak ñàkk a lucide non xaju fa.
Non, benn bi daa mandi, bi ci des dafa dem ba mandi mi rees.
La ilaha illallah.
Waaw, réew mi nii lañ koy ba.
Moo lay wan ne nii la ñuy dundee rek, influenceurs yi, ku ñu yàq rek nga yàqu, waaye ku ñu baaxal nga baax. Benn ci benn waxtu gis nañ ci mu wax ci Marie Louise, wax ne naqar yi nga xam ne Naqar yi nga xam ne moom la ko jëkkëram di teg ba mu faral ko, mu wëlbatikuwaat ne doxaan, parce que dafa fase woon jabar ñëw tax ko ni mu defoon première jabar bi, noonu la ko defaat.
ko ma ñëwaat ah.
Ci diggante xef ak xippi, simila ak saala, mooy maanaam xëy na ripaas dugg na. Ripaas bi comme ni ñu koy waxee, ci saa si mu tourné waat wax ci version bi ne kër ga mu mayoon sax da koy nangu, waxaat ay wax yoo xam ne nee na kii moo sëyut, du togg di yokk, te loolu c'est pas vrai. Waxu influenceur sax du ma ci basé.
Gaaw xam naa.
Ndax ku ko gis Marie Louise da nga koy gis ci ñi koy suivre, ñu koy topp sinap, gis nañ ko. Jeeg la boo xam ne day togg, di bale, di raxas, di def lépp. Te yàgg na am coow ak digganteem ak borom këram. Kenn xamul. Bu tayee ñu ne divorcé nañ, bu gannaaw subaa ñu ne coow nañ wala dara. Mais lii moo lay wan ne waxu influenceur yi jarut a gëm.
Ci minute la génn faral ki nga xam ne mooy xale bi. Xam naa maanaam ripaas duggagul. Ripaas dugg mu daal def jugement de valeur, xool fa mu neex.
Xam naa ripaas bu baax.
Xool fa mu neex mu jël fa farfa. Mais man loolu xam nga ñan laa koy delloowaat, mooy influenceurs yi, ñi nga xam ne dañuy topp ñi nga xam ne tey ñooy am seeni problème di jël nit ki di ko fay naan ko waxal ma wala dara. Sëy du ay caaxaan. Pape Abdou Cissé magum jëmm la, kilifa la. Marie Louise tamit du xale, magum jëmm la, kilifa la. Bu ñu amee seen coow wala seen sëy, nañu xool nu ñu koy réglé. Xaw ma nag li xew, ndax version yi bari na.
Seen ay kilifa.
Ñii nee nañu ci kii lañ ko bettee, kii nee dañoo bett muy doxaan. Mais doxaan, bett sa jëkkër muy doxaan warta tas sa sëy. Bett sa jëkkër muy doxaan, xam nga lan ji jeeg bu baax lan nga war a wax sa jëkkër? Damaa xiif, damaa mar wala damaa rafle. Ci kaw signalewul la yow benn jabar. Monogamie caax dépend ci li mu la signal. Mais bett sa jëkkër muy doxaan fii ci Sénégal, yaakaar naa ne du crime. Bu dee yow sa lépp mat na, sa dépense sa lépp mat la. Góor ñi moom ku ne xam na ne dañ leen a mooñaale dëng ba mel na jaanu saamaan. Waaw, ma waxati ko.
Ñoom ngom.
Dëng, ñoom ngom bi dañoo dëng dëng ba mel ne jaanu saamaan.
Ñoo raw garabu yow.
Waaw, mi ngi noonu, garabu yooyu ñoo ko raw. Kon fekkee loolu moo leen boole, comme ñun dégguñu ci gémmiñu ku góor ki, dégguñu ci gémmiñu Pape Abdou Cissé wala ci ndaw si yëpp, ci waxu daal ay aadama moo génn ci ay biti naan nangam la fay def, lekk ka naan ak nangam. Ku ci sañoon ku ne boo nekkee sa kër jëkkër di sëy, mu utal la sa jànk, defal la lépp, tous les bonheurs du monde na ko defal la. Te macha Allah, boo ko xoolee nga xam ne sëy bii nekkoon na sëy boo xam ne bu neex sénégalais ñooy fii première indo, sëyu indo, macha Allah. Pape Abdou Cissé ku baax la, jabaram la même chose, kenn xamul leen boole. Mais su ma sañoon daal dëgg ne nit ñi mat, bàyyi influenceurs yi nga xam ne moom la ñuy jugal di leen dugal seen biir sëy. Bu dee daal cas bi nii la demee ci ay doxaan, nit ku jéeg bu nekk yaay xam yow nooy canaliser sa jëkkër ba dootul xool kenn. Jéeg bu nekk yaay xool ni ngay tojee sa bopp jinax ba sa jëkkër tubaarkàlla danga koy mat aawo, mat ko ñaar, mat ko ñetteel, mat ko ñeenteel, fat fépp. Mooy li ma lay wax, test la, test boo xam ne yow yaay xool sa jëkkër fan mooy ay point faible am, lan la bëgg, xool yow la nga manqué ba muy utu feneen nga fatt ko. Waaye bu dee nag ay doxaan moo tax ñi ñu war a divorcer wala mu mer di dem moom, man pour man loolu du solution.
Du solution. En tout cas ki koy conseillé yaay la, bàjjan la, tante la. Ah, allez-y Ngom Taalif.
Waaw, man de wax dëgg Yàlla, man su weesoo Adamo tooxe doona yi mu ci def, nga xam ne moom amatuñu, moom kenn du ko gëm, kenn du ko weddi, ndax xam nga wax mi di génn une heure waxaat leneen, moom loolu moom da ngay waaru. Waaye lu mën a xew, bu fekkee ne dañoo wax ne da ko bett muy doxaan, loolu moom wax dëgg Yàlla warul tax ab sëy tas ci dëkk bii ñu nekk nii, ci réew mi fi mu toll. Ndax bett sa jëkkër muy doxaan moom ci koo xam ne ni am na droit takk ñaar ba ñetti jabar.
Du crime.
Du crime de, wax dëgg Yàlla. Waaye nag su fekkee ne tamit Pape Abdou Cissé daf koo signé loon benn jabar, parce que tamit xam nga ñoom joueurs yi dañuy bëgg affaire yu monogame yeeg yooyu. Su boobaa Marie Louise yaakaar naa ne divorce gi moom du yem fii képp. Kon mën na bu fekkee loola mën nañ cee séntu tribunal ak dem ak dikk. Waaye Pape Abdou Cissé tamit il faut ñu xam ne doomu banlieue la, dëkk Pikine. Te it nag fii wax dëgg Yàlla amu fi lenn lu fi ñor bañ koy màcc. Pape Abdou Cissé ba léegi nii bàyyiwul Pikine, mu ngi ñëwaat Pikine, fàttewul réew mi, xam ne réalité yi nga xam ne moo nekk ci réew mi. Yaakaaruma ne signé na benn jabar, jàpp ma ne moom signé na ko, ndax bu ko signé tey jii lii suñ ko ci jàppee ba muy dëgg lu ne mën na ko cee fekk nag. Waaye Marie Louise moom bu fekkee dafa am problème ak Pape Abdou Cissé ci dama ko bett muy doxaan, te lii Adama wax am lu ci doon dëgg, muy mu nga ca kër ga ñu wutal ko jànq du ko defal.